Bis bam ganee àdduna moom fa la ñu naa Daarul Halim, moom la wolof yi waaye ndaam Seex Abdurahmaan ma nga fa woon. Muy ñetti fan ci utam xarit, sëriñ bu mag bi ni bërit ni nañ ma wool sama xarit, am naa fi gan gu doy kiimaan. Nañu ma wool Ceerno mu ñëw, ma wax ko lool mësul la xew fenn fu dul fii. Ceerno ñëw, lii la ko yónni daa di ñaan. Danaa la yónni nga tudd gan gi, sa yoon wi na gudd, ngir loo dajeel duñ ko tudd, yawmal xiyaam du gis safaan. Ku gane addinay ramu, waxtu wu màggee di ramu, nu xam ni gaynde daa yemu, ba muy dikk la seddu woon. Moom bu newoon tey Indochine, foo xam ni fii kenn du ko seen, jar na ku ne jaay sa cosaan ba teg ko bët sàkku ci ñaan. Lii tax ku juddu seeti ko, ku faatu it ñu wooyi ko, Bàmbaa ko wax nu topp ko, ngir ku mu jullee nga dem jinaan. Kon nag bu nekkee fii fi nun, dinu defal li gën ci nun, nu war di sant Yàlla nun, mënoon na koo wàcce feneen.